Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Te ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo fi nekkoon médecin traditionnel di yooyu turu Moustapha Dramé, borom yàllay kase. Ginnaaw bi nga xamee yoon daal na koy teg loxo ngir la ket li nga xam dinañ ko toppee mu nekk njuuj njaaj jëmale ko ci passeport bi nga xam ni ak kenn la ko daan jëflanteel ngir nax bi nga xam ne naxoon na ko ca loolee. Moo tax jamono guñ toll nii yoon daal dinay jël ab dogal atte ko moom sëriñ bile borom yàllay kase, sëriñ Moustapha Dramé. Mën nañ ne jamono guñ toll nii daal nañ koy daan ci lu yemoo 2 ans de prison ak 3 mois de ferme. Mu nekk mbir bi nga xam ni daal dina yéeme ndax kat sëriñ Moustapha Dramé moom borom yàllay kese, li nga xam ni moom lañ koy toppee loolee moo ko def. Ba tax na sax jamono guñ toll nii ñu ngi koy toppee escroquerie ak charlatanisme, maanaam njuuj njaaj ak jëme ak li nga xam ni mooy jëm ci wàllum njabar. Mu nekk mbir yi nga xam ni daal dina yéeme bu baax a baax. Kon nag daanaka Moustapha Dramé daal nañ koy condamné ci li yemoo ci 2 ati kaso yi nga xam ne 3 mois yi da koy daal di tëdd. Te loolee sax daal ci teg amende bi nga xam ne dina ko fay yemoo ci 2 675 000 francs yi nga xam ni dina ko fay, muy dommage et intérêt pour escroquerie et charlatanisme. Mu nekk mbir bi nga xam ne décision bi de daal nañ koy jël tey ji leen mercredi le 16 octobre 2024 foofee nga xam ni moo di tribunal bu flagrant délit bu Dakar. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like. Nag kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Moustapha Dramé moom nekkoon nag ki nga xam ni ku daal di ta fësal loolu la ci internet bi le, waaye tamit ku daan yëkkati ay kàddu la di ko jëmee ci leen li nga xam ni moo di ci Sénégal gi le, rawat na tamit kuñ ko xamee woon bu baax a baax ci li nga xam ni moo di nguur gi yees gi fi nekkoon. Waaye tamit nekk na ki nga xam ni kenn dootu ko naataamale ci Pastef ak dog bi nga xam ni moom amee woon na ko bu baax a baax ci leen li nga xam ni daan na uute bu baax ci ay chronique am fi mim réew di Sénégal.